Nabi Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Xaaj Babacar, dellu naa la nuyu ak ziyaara bi.
Jërëjëf Oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Xaaj Babacar, yóbbal bi dafay ñëw rek ci yi nga xamante ni bi nit mën na ci jaar, du diis, du jafe, mu dem ci aljanna te du am benn jafe-jafe. Xaaj Babacar, yooyu bari na, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ci jàngale, waaye ma jukki ci ñett rek te tënk ko. Xaaj Babacar, bi ci njëkk ci ñett yooyu mooy jàpp. Jàpp ci njàppin wu sell, cër boo raxas bàkkaar ya fare woon ak cër booba génn na. Soo noppee nga tudd Yàlla, njàpp mi mat. Ginnaaw bi nga jullee ba noppi, loolu day dindi say bàkkaar te ku sa bàkkaar set, Xaaj Babacar, nga dem aljanna. Ñaareel bi ci li yóbbu nit aljanna, Xaaj Babacar, mooy fonk julli suba ak julli tàkkusaan. Waxuñu nga julli leen moom rek, waaye julli suba moom lañ tuddee burdayni. Julli suba ak julli tàkkusaan, tànk yaa ngi koy respecté, aw nga yoonu dem aljanna. Ñetteel bi, Xaaj Babacar, mooy aji Màkka. Aji Màkka, donte nag jamono ji ñu ngi tënk nag ñenn ñi ci ñu mën a dem Màkka, waaye daal aji Màkka, aj gu set gu rafet day tax a dem aljanna, Xaaj Babacar. Ñett yooyu nag ñett la yu ñu dëkkal. Nañu ko fonk pour suñu yoonu aljanna yomb, Xaaji Babacar.
Jërëjëf Oustaz Mor.